Journée boobu dina leen jaral ñu tëggal la, feccal la, raamal la.
Dëgg la.
Mais rek ba tey bu ñu fàtte ne Yàlla moom moom bakkan te fa ko neex rek la koy jëlee.
Dem ba ni dafa amoon feebar boo xamante ne nii da ko daan wax ñu mu jege, mais day jege gis Sénégal, maanaam gis ñu tas ko ba moom après du xajatu fi mu nekk. Loolu tamit bokk na ci lu mu bind.
Waaw, mooy manque de communication bi. Man am naa doom ji nga xam ne dafa timide. Suy wax ak man day bind lettre. Te fii la juddoo, màggee fi ba toll ni mu toll. Tayal na wax ak man parole olof bu set. Mën na wax ba ni muy paree duma xam des fois lan lay wax. Danga naan, dama naan ko man rus naa ne déggul olof, ndax fii la juddoo, màggee fi ba toll ni mu toll. Ci ay doomam la. Des fois dama koy xool mu am nakar, nit tooñ ko seen école, ma ñëw di ko laaj, mu ne pat.
Du la ko mën a expliquer.
Duma ko wax. Mais dama koy bàyyi ba mu génn, ma xool ay journalam, gis mu bind dafay souffrir, ay moroomam ñoo koy def lii. Damay obligé parce que yaay dafa am lu Yàlla def ci moom. Damay jël mbubbu soxna Seyna bu teg fee, jël mbubbu doomu Aadama Njaay nga sol. Parce que doomu Aadama Njaay loo xam-xam-xam di nga dem douche, di nga saw, di nga ngalawal, di nga def lépp lu nit di def.
Tout à fait.
Ndax nit nga. Premièrement, doom bu nekk bëggul yaayam jooy. Système bu may jox yaay yi la daal. Man loolu lay nappee samay doom.
Am na solo.
Damay toog wax ak yow, au fond de moi nga gis ma ci beneen kàllaama, ci beneen melokaan. Indiwaat la, wax la samay jaar-jaar, ndax man bés bu ne histoire yi may dégg ci sama bopp bi, su ma ci ñamalee sama doom, bu amee tuuti xel dina bàyyiwaat xelam ci Yàlla. Nañuy bàyyi xel suñu doom yi. Doom du danga koy jur rek topp ko di ko xas, doo ko may temps bu mu waxtaanee ak yow. Doo ko laaj ndax mu ngi kontaan ci parents yi ko Yàlla may. Mais doom lañu, ay nawle lañ tamit. Te ngeen bàyyi xel ci seeni doom yi, heure bi ñuy julli, li ñuy sol bu ñuy génn, nañuy comporté wee, ni ñuy waxantee gan gu bokkul ca kër ga. Loolu yépp day tax xale bi ëllëg bu wéetee dina bàyyi xel yar bi nga ko yaroon.
Dëgg la.
Ndax doomu aadama lu war a dafa war a sóoraale daal. Tey kese du àdduna bi.
Wallaahi.
Mu ngi noonu, mais maa ngi koy jaale seen kër. Yàlla may leen xolu muñ. Te moom mi nga xam ne moo demit, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin.
Ndax suñu boroom rek moo xam ki nga xam ne def na lu baax.
Dëgg la de.
Ak ki nga xam ne def na lu bon. Yàlla na Yàlla boole ko ci doomu aadama yi nga xam ne daf leen di yërëm.
Allahumma amin.
Ci barke Alxuraan.
Maman, loolu am na solo bu baax a baax, rawatina conseil bi nga xamante ne nii def nga ko. Képp ki nga xamante ne nii am nga doom, ni nga war a taxawoo sa doom, ni nga war a waxtaanee ak sa doom, loolu am na solo bu baax a baax. Dañuy dem ci Aziz Dabala ak ki nga xam ne moom mooy Waly Gano. Donc gis nga sénégalais yëpp ñi nga xamante ni noonu leen fekkee seen appartement, jël seen bakkan. Naam, ñu ne woon daa am ku ko jege woon lool nag di Nabou Leye, nekkoon xayitu Aziz. Bu coow la amee, kenn waxul moo rey, mais yoon moo ko woolu woon. Après mu may ko liberté provisoire. Fan yi passé gis nga vidéo bi nga xamante ni def na ko, di ci sinap. Sénégalais yëpp nag naqarlu ko.
Naqarlu ci bu baax, man mi benn.
Waaw, parce que nee woon nañu ak lu mu mën a demee, première vidéo wala Sénégal bi ñu koy tëg bët, amaana neneen nu mu war a génnee pas ndul nii. Bi ñu ko seetaanee, ban jàngat nga ci am?
Waaw, deewu Aziz maa ngi koy jaalewaat Sénégal yëpp. Déjà bëgg nañu nguuru Sénégal def ci dara.
Waaw.
Ndax Aziz national la woon. Aziz ñëpp ko bëggoon, ñëpp ko doon béggee. Ñëpp ko doon xool comme doom, comme rakk, comme lépp. Ndaxte man même bu fekkoon dañoo tuumaal Nabou Leye, Nabou mujj naa taqal boppam. Ndax nit koo xam ne danga koy romb rek, saa su nekk nga romb ko ne ko bonjour. Xanaa kooku deewam sax dina la xaw a affecté tuuti.
Dëgg la.
Waxuma laa koo xam ne loo doon ginnaaw Yàlla, ci Yàlla loxoom la ko jaarale. Foo taxaw daan noddu ne sama papa la.
Dëgg la.
Kooku génn àdduna. Déception bi njëkk am ci famille Nabou Leye mooy ñu takkal kooku. Man de Yàlla suñu boroom laay seede ne.
Dëgg la de.
Tax na ma bàyyi ñu bari. Tax na wóolootuma kenn. Tax na lekkatuma sax kër ku ma xamut. Ndaxte doomu aadama fan lañ ko war a mën a teg?
Dëgg la.
Est-ce que Aziz buñ koy yeewaatoon, Ne ko ki nga doon àndal tey di ko présenter sañu baax, may ko liberté ci sa biir kër.
Wallaahi.
Tey moom mooy savourer àddunaam ci sa faatu bañ ko ciy tudd. Non, Aziz du ko gëm.
Ndeysaan, dëgg la.
May jaale sëram bi rek.
Aïda.
Gis nga, bokk ndey ak baay, bokk fanaan rek ci néeg la. Man su may seetaan Aïda, daf may jox sama benn frère koo xam ne ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
À part sama jëkkër, kooku laa xam ne su bakkan tey doon wadd, man leer na ma ne da koy jël dem.
Ndeysaan.
Muy Daam Gueye, maa ngi lay nuyu. Mais Aïda dama koy xool ci moom.
Ndeysaan.
Aïda daa jooy fépp.
Bëgg Aziz.
Dafa jooy fépp. Aïda wax na fu ne. Mais Aïda, Yàlla suñu boroom moo moom jaam yi, moom ruu yi. Te wallaahi bésum pénc boo ko déggee ñu naan dina mës a ñëw, bés bu nekk nit a nga koy dund. Gis nga, des fois di nga def musiba sax, Yàlla di la tàccu, nga foog ne yow dootoo toogati ci àdduna. Nabu même bu ci laalewul ñaar dërëm, Nabu yaayam ak ay mbokkam dinañ ko xool jooy.
Ndeysaan.
Te gis nga déception bi mu teg famille ñoom Aziz. Fekk mag yaayu Aziz mu nekk mag. Yow nga jël paaka dansal ko ba mu dans, rey ko te deewut. Dina ko topp giiru dundam te dina topp ay njabootam.
Ndeysaan.
Ndax famille maudite la nar a nekk. Aziz ndeysaan, des fois dama koy xool ba ni damay seetaan ay vidéo, mais fu mu waxee gërëm na.
Gërëm na.
Tey Nabou moomu, première déception tëj nañ ko ci koo xam ne meilleur amem la woon. Deuxième déception defu ko muy dara. Yëgul ne kii dund na, yëgul na dee na.
Au moins sax mu jaale ko lu sénégalais yi wax.
Mais metti na ba ca kanamu Yàlla.
Mu jaale ko, waaw.
Mais Yàlla suñ borom de am na lenn lu mu wax ci jaam, des fois dafay bëgg mu di ko wax. Boo nee aw ma doole, aw ma kattan, Yàlla rek lañu am.
Dëgg la.
Mais Yàlla mi nga xam ne moo ko sàkk, sàkk Aziz, sàkk Waali, sàkk ay waa kër Waali ak waa kër ñoom Aziz, Yàlla na leen Yàlla àtte ak Aziz ak Nabou.
Amiin.
Yàlla na Yàlla leeral.
Amiin, amiin.
Jooy yi rek moom du mës a deñ, ndax tànk xamuñu lan moo rey seen frère.
Dëgg la.
Du mës a deñ ci àdduna. Yàlla rek defal na Aziz teraanga, ndaxte man de à part yaayam, sëram bii de naw naa ko.
Ndeysaan, Aïda.
Naw naa ko trop, macha Allah. Ndaxte wane na amuram, wan na sincérité am, ndax day am ci ay famille. Famille boo fekkee neuf doom yu toog, kenn rek moo ci sincère des fois wala ñaar.
Dëgg la.
Mais moom mi ku sincère la. Man dama kaa naw en personne.
Aïda ndeysaan.
Macha Allah, yiw na, rafet na, macha Allah. Te it bëggoon na frère am. Yàlla na la Yàlla may xolu muñ, Aïda. Yàlla may la xolu muñ, Yàlla na Yàlla wàccee sa xol. Te xam ne Yàlla fii la soxlaa woon Aziz, jël na ko, mënoo ci dara.
Dëgg la.
Te nga yónni yàgg te xam ne Yàlla dana la àtteeg Nabou Leye. Te yàggul dara. Nabou bu maytuwulee ci loxo doomu aadama lay faatoo.
Moom Nabou. Ñu ngi dégg ay rumeur sax ne day marié wu ah.
Nabou bu maytuwul ci loxo doomu aadama lay faatoo. Gis nga am boo rey te ram rey bi Préparé wu ko.
Leerul.
Mu ngi mel ne nga naan ataay rek dal bi wàcc. Am boobu pour mu noppaliku tëdd ci saasi dina jafe lool. Lii laaj ko boroom xam-xam. Mu ngi mel ne it ngay ànd ak jëkkër ak jabar. Jëkkër ji ree la ba posone la. Di nga yeewu ne la laay def fii. Mais Aziz it buñ ko delloowaatoon benn minute fii ci àdduna bi, lu gëm ne Nabou Leye moo def lii. Moo tax ma ne la Nabou na maytu, bu maytuwulee ci loxo doomu aadama lay demee. Nañu yónni waat yàgg. Yàlla dina àtt te du yàgg, incha Allah.
D'accord. Mariage am bi ñuy laam-laamee nag.
Duma ci wax. Gis nga, am na ñoo xam ne bu leen Yàlla naree alak, kër gu ñu dugg sax kër ga day daanu. Kër ga bu doon xëy di lekk 1 million par jour, dinañ dem ba 1000 francs yu du ndekkee di leen di ta. Te man yërëm naa Nabou heure kër ga mu yeewoo sax, parce que ñoom est-ce que seen conscience dina tranquille?
Tranquille, tout à fait. Waaw, ñu koy dégg nag.
Bu dee góor gi ka nar a takk, ndax conscience am dina tranquille?
Ko am alal la ak yooyu sénégalais ñooy wax.
Est-ce que ku góor kii ki ko doon takk moom, est-ce que dugalul boppam sax? Ki ko war a takk, est-ce que tamit du dugal boppam? Est-ce que ndaxte am na ñi nga xam ne ñu ngi naan dee bi du fii lañ ko planifié, au fait ñu ngi ko defee depuis extérieur.
Su fekkee ne da ko nit da ko bëgg a takk, ndax góor gu ne góor la, góor day sotle moroomu góoram.
Tout à fait, waaw.
Est-ce que moom du xalaat Nabou fu mu jaar ak Aziz, seen ancien vidéo yi, ak ni mu deewee ci biir at bi, mu nekkaat ci at bi di sinap, di def lu ko saf te dara dérangé wu ko? Kooku, est-ce que yaayam, xanaa yaayam dafa njaboot wala doom dakaa yomb? Moom xalaatul Nabou tëdd ba guddi xoj la, xoj ko ba mu sedd, xalaatul loolu yëpp. Na dénk boppam Yàlla bu dee sëy la, te xam ne ki def lundi mën na def mardi. Mais Yàlla na Yàlla leeral.
Amin. Maman, am na solo bu baax a baax. Man moom su may am ak yow jotaay bi, du ma sax bëgg nit ñi di jeex, ndax waxtaan bu sell bi nga xamante ni moom ngay waxtaan ak ñun ak Sénégalais yi. Moo tax dañuy demande rek ci liggéey bi seet moom.